Assemblée, Ousmane Sonko, le président de l'Assemblée, dafa woote benn réunion d'urgence wala bureau de l'Assemblée. L'ordre du jour était justement ñaari proposition de loi yu ñu war a dugal ci bu ñu ubbee session extraordinaire bu le 10 août. Bi topp mooy encadrer les fonds politiques. Beneen mooy exiger le président pour mu def sa déclaration de patrimoine. Beneen bi des tamit bokkoon nañ ci, nee nañ dinañ dugal six ci li nga xam ne moo nekk ouverture des enquêtes parlementaires. Dossier yoo xam ne kenn xamagul li mu doon, mais Sénégal commencé nañ di suggérer li nga xamante ni moom moo nekk 47 milliards à gérer ak scandale yi ñu doon dégg ci 2 ans yi nga xam ne ñoom def nañ ko au pouvoir. Mais pourquoi justement autant Ousmane Sonko bu coûte que coûte ñu lijjanti caisse noire bu président ak bëgg le président def sa déclaration de patrimoine, te loolu lépp boolewu ci primature, boolewu ci président de l'Assemblée nationale?
Léegi moom Ousmane Sonko, bu ma juumul, bi muy nekk premier ministre, est-ce que moom defoon na ko?
Waxoon na ni une semaine bi di ñëw dinaa defar déclaration de patrimoine, mais ba léegi defaguñ ko. Mu ngi ko waxoon depuis le 29 juin.
Gis nga, xam nga man damay féliciter d'abord ñu mel ni moom mi toog, parce que gis nga nit, xam nga Sénégal luy problème bi mooy ñun jeunes yi dañuy topp benn nit rek, gumba tëx lu loo wax ñi ne gongo. Loolu fenn rek lañ ko war a nangoo, muy ba ci tarixa yi wala ci kilifa diine yi. Te ci kilifa diine yi sax, parfois sa sëriñ mën na la wax loo xam ne da ngay xam ne lii mu la wax ni teguwul, nga ne ko sëñ bi car parce que il faut que ñuy jàppalante sunu biir. Nit ku dul juum amul. Te Ousmane Sonko dafa dem ba bu taxawoon tey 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 ne gis naa Yàlla, di nga gis ay patriotes yoo xam ne dinañ taxaw ne ba mu koy gis maa ko fekkee. Waaw, parce que dafa am ay wax yoo xam ne man dama jàpp ne nit ñi da ngay am conviction, am gëm-gëm. Ousmane Sonko ak lu mën a xew dafa ñafe ba yegsi fii mu yegsi tey bay ruube. Da koo ñafe de, da koo ñafe, gëm boppam, ñafe ko ba yegsi fii mu yegsi. Mais pourquoi ñi ànd ak moom mënuñoo gëm seen bopp, ñafe tamit ba yegg fu ko raw? Mais lu Ousmane Sonko wax, Ousmane Sonko lu mu wax nga gis ñu génn dem ne la non, Ousmane Sonko li mu wax mooy ñoom daal, Ousmane Sonko du juum, Ousmane Sonko li mu wax mooy dëgg, Ousmane Sonko li mu wax moo am, lu mu waxul kenn baaxul. Mais Ousmane Sonko ci gouvernement bii, gouvernement bi mu jiite woon moom, ñaata nit ñoo ci demoon OFNAC def seen déclaration? Jamono jooju, je pense que Ousmane kii, Ousmane, non, kii moo nekkoon président OFNAC, procureur bi Bassirou Gueye, su ma juumul, Bassirou Gueye moo nekkoon foofu OFNAC. Mais la defoon ci gouvernement Ousmane, lu tax Ousmane Sonko waxul ay ministre am dem leen ngeen defi seen déclaration foofu? Am ña ko fa def bëriwul ba OFNAC génn na ba wax loolu. Moom fonds politique bi mu amoon, est-ce que def na, wax na ko Sénégalais yi? Mais tey lan moo tax mu bëgg kut ko kut bëgg a wax président ne il faut que mu def déclaration du def déclarer patrimoine bi mu am yooyu kii? Mais loolu Ousmane Sonko, man dama jàpp ne gis nga nit nag, bu la Yàlla ajee rek aj na la mu la. Mais bu la Yàlla di aji, bu lay aji non, yow ak kii taxaw ci baar bi yéen a yema, loo wax kenn du ko considérer. Parce que Ousmane Sonko, man dama jàpp day délirer moom, parce que dafa toll foo xam ne il faut que ñi nekk ak moom, il faut que ñu koy dimbali. Waaw, mais moom waru ci insister.
Lu tax waru ci
Parce que tax waru ci insister? Bala ngaa digle càngaay, yow setal ba pare.
Waaw, on est d'accord.
Bala ngaa digle càngaay, non, yow da ngay set ba pare. Moom bu ko defoon, ay ministre am yi mu yoroon, mu wax leen dem leen ngeen defi seen déclaration OFNAC, ñoom ñëpp ñu dem. Kon tey bu taxawee wax ko, dañuy xam ne kon lii lu tegu la. Ousmane Sonko ñaata wax la fi wax yoo xam ne wax yi mu wax, boo méngalee wax yooyu, waxi démbam ak waxi tey mu wute. Kon le président, son excellence daal, moom fi mu ne nii mooy ki nga xam ne force moom moo koy imposer mu dem defi ko. Te moom ba mu ko defutee, est-ce que président imposé na ko pour mu defi ko? Xam nga nit boo leen di ànd, da ngeen di joxante cër, joxante respect. Comme moom defu ko, président aussi xam na ne war na ko def, defu ko, nañ bàyyi Nañ ko bàyyi. Mais man dama la ne Diomaye, ànduma ak moom tey, ànduma ak moom suba. Élection bu amoon suba suba, duma ko votel. Waa, mais xaar rek, élection bu amoon suba suba suba, duma ko votel. Mais ni li Sénégalais yi di def le président Diomaye dafa ñaaw. Institution la. Chaque jour, heure bu ma toogee fii ci émission, ma kaas ko. Dañ ko war a jox cër. Te émission bi mu wax Walfadjri noonu, bi mu wax Moustapha Diop Walfadjri, loolu dëgg la. Ah, li muy bàyyi muy jàll, ñu koy wax ci ginnaawam, amul benn président buñ ko def fii Sénégal. Amul benn président buñ ko wax fii Sénégal. Gis naa ay ministres yoo xam ne tey, semaine passée, dañuy génn muy taw, seen garde corps yi tiimale nag parapluie. Man gis naa image u Diomaye mu dem, xaw ma ci mausolée Laye ni ñu tegal ko par mu ne waaj dindi parapluie bi. Dafa am yar yoo xam ne bu fekkee ne mi ngi ci yow, yu bari jomm nga ko def. Te Diomaye, xaw ma nag mu nekk ci diggante bi beneen xeet, mais séeréer, alalu réew mi, Diomaye mën na yéeg ba wàcc, doo dégg ñu ne la Diomaye détourné na alalu réew mi. Caisse noire am nag moo ko moom, dañ ko votel jox ko. Bu ko neexoon, caisse noire mën na mu ñëw ba ci VDN bi, xëpp ci essence, nekk rël taal. Waaye lu tax ñu koy encadré? Ousmane Sonko ñaat la amoon par weer? Primature, assemblée gii mu nekk, ñaat la fa am? Ñaat la fa am ci loo xam ne caisse comme genre caisse noire am la? Aji bu nu fooyee Sénégalais yi, te gis nga dëgg dëgg rek la mën a nekk. Te am na Sénégalais yu bari yoo xam ne xamuñu Ousmane Sonko ban jeu lay def ak Sénégalais yi. Te dafa am loo xam ne il est temps ñu wax ko. Diomaye, am na loo xam ne avant ma koy wax, Ousmane Sonko wax na ko. Man ci élection présidentielle yi, dama koy wax ñëpp di dégg, chaque jour ma wax ko. Dama bokkoon, dañoo nekkoon ci biir élection yi. Amadou Ba bi nekkoon mandataire Diomaye, maa ngi moom ñoo doon nekk Conseil constitutionnel, di fanaan biir Conseil constitutionnel. Jour bi ñuy clôturer dépôt parrainage yi, Conseil constitutionnel lañ fanaan. 18 heures lañ fa dugg le 25, le 26 décembre 2023 lañ dugg Conseil constitutionnel, génnaat fa le 27 décembre 19 heures. Kon xanaa def nañ fa plus de 24 heures yoo xam ne tëdduñu, dañoo toog di xoole nii, ñu ñuy woo benn par benn di contrôler suñuy parrainage. Amadou Ba di sonn pour Diomaye, Amadou Ba di toog di wax ay qualité Diomaye. Mais lu tax tey nga wax ci nit ki lu baax démb, tey nga xas ko? Te loolu dafa bari Sénégal. Sénégal ngay gis koo xam ne man ça m'arrive, nit woo la, wax la soxlaam, fajoo ko, mu yàq la. Te démb mi ngi la doon waxal lu baax. Non, moo fi gën, yaa fi ne, yaa def lii, yaa def lii. Ëllëg mu wax la soxlaam, nga tànqam lu ko, defoo ko, ma mu yekk la keteme. Il est temps nag ñu respecter le président de la République. Te ku ñeme dañ laa dee, ku ñeme dañ laa dee. Ñetti boy yi ñu jàpp ni keroog, seen vidéo yooyu, loolu ñu def, xale bi am 2 ans sax, boo ko nee ñii kañ la ñuy waxal, ni la président de la République la ñuy waxal. Ay kii dama ko ñaanal mu dee, dama ko ñaanal mu paralysé, dama ko ñaanal lii. Mais attends, ñooñu ban genre nit lañu? Man Pastef laa gis ba nu duggee, ba ñu nekkee ci politique ba tey. Du nitu Pastef yëpp nag, man am naa ay rakk yoo xam ne Pastef lañ bokk, mais lépp loo gis ci yar la. Éducation dafa am solo. Du ñu saaga, du ñu xaste, du ñu wax lu ñaaw, te pourtant Pastef lañ bokk. Nga gis ay nit yu nekk biir Pastef, ñoom seen lépp saaga la, seen lépp xaste la, seen lépp saboote la, seen lépp wax ju ñaaw la, seen lépp sos la. Mais ba kañ? Ba kañ? Da ngay dem sax ba boo nee da ngay politique sax, ñi lay jege na la ah, wala mu ngay dem émission ñi la ah, moytul booy Pastef fi de, xamal li ngay wax. Mais attends, am naa benn affaire bu ma fi wax fii ci benn émission. Nit dafa dugg ne ma sa data jaar jaar fu bon jaar, te nitu Pastef la. Nooy def? Da nga koy porter plainte. Mënuloo leen dara, mënal nga leen dara sax, parce que boo demoon topp leen ci, di nga leen jàpp, di nga xam ñan la. Mais après yow yaay am esprit de dépassement, nga xam ne lii ñoom ñi di def lii, xar sax leen gën. Donc kon fonds yi ñuy wax nii, lii ñuy wax nii yëpp, Ousmane Sonko bu bëggoon loolu am moom, bala ngaay digle càngaay day fekk nga set. Moom bu ko defoon ba pare.
14 milliards ci la moom la yor.
Moom na toog waaye tamit.
Alors El Hadj, justement ñu ñëw ci fonds politique yi. En tout cas Pastef wala Ousmane Sonko nee nañu duñu wàcc président ci fonds politique yi ak li nga xam ne moom moo nekk caisse.